Ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci bisu Xaadim Rasul bi, di ñaan ñépp ñi nga xam ne ñoo fi teew, sunu borom dolli leen man-man, dolli leen kàttan, aajo yi nga xam ne moom nañu yore ba yegg si fii ci makkaan bi, ci darajay Xaadim Rasul, yàlla na Yàlla faj aajo yépp. Ñu bañ a fàtte di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi tëdd, Yàlla wéral leen. Ñu bañ it di fàtte ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw it, sunu borom génn leen ci jàmm. Ñi nga xam ne it suuf da leen féete kaw, ñu ñaan sunu borom jéggal leen. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi des ci kaw suuf it, Yàlla may ñu ñu leen di fàttaliku te fas yéene góorgóorlu ci ndigalu Sëriñ Tuubaa yi bu baax a baax. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko sunu borom defal ak jàmm. Sunu waxtaanu tey waxtaan wu ama am solo la, ndax ñi ngi ko jëme ci li ñuy tuddee pas-pas. Pas-pas it dafa am lënkaloo boo xam ne da ko lënkaloog lu ñuy wax ndigal. Nga xam ne képp koo xam ne nangul nga sunu boroom, sa pas-pas li koy dëgëral ak li koy dundal ndigalu sunu boroom yi la. Moo tax nga gis Cheikh Mouhamadou Mourtada waxtu wuy wax wu nekk du génn def maanaam santaane sunu boroom yi ak bàyyi tere sunu boroom yi. Kon bu ñu ñëwee pour mën a dégg waxtaan wi bu baax, bu ñu ñëwee ci baatu aqida, ñu koy tuddee pas-pas. Pas-pas mooy lan? Boo ñëwee ci langue arabe, ñoom liñ ko firee mooy lan? Buum goo jël yeew ko ba mu dëgër. Arab yi boo ñëwee ci ñiy jàngale wàllu fiq, bu ñu waxee ne njaay mi fasu na, mooy léegi ka bëggoon a jënd jënd na, ka doon jaay it nangu na it la mu ko jaay, kon loolu mooy fasu na. Bu ñëwee ngir mën a déggaat fas-fas ba léegi, bu ñëwee ci qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin isaa waqab wa min sharri nafazaati fil uqadi, mooy fas-fas yi nga xam ne jëmm ju doy waar da ko defoon yonent bi, sànni ko ci ab teen. Maanaam lu mu wax lu nekk boole ci ab fas ba mu dëgër, Yàlla xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndoonte am na ay boroom xam-xam yu ne yonent bi loolu dalu ko woon, ndax Yàlla moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu yaasimuka mina naas. Kon pas-pasa ngoogu ñu mën koo déggewaat noonu ba léegi. Pas-pas bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane dafa am njëriñ ci bakkanu doomu aadama ba nga xam ne moom la Yàlla di wax yombal xiyaam, yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Kon pas-pas dafa am solo, mooy tax nafsu doomu aadama mën a ne tekk ba dootul yëngooti. Maa ngi dégg ca gannaaw docteur boo xam ne moom day faral di def lu ñuy wax opération. Nee na am na lu mu seetlu loo xam ne waxtu wuy opéré ab jullit bu yore ab pas-pas day gis yaram wi danaan tekk. Ku safaanoog jullit nag bu koy opéré day gis yaram wi day yëngu di def nii. Kon loolu dinañ ci mën a déggewaat xam ne pas-pas rek moo am solo ci doomu aadama, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Moo tax nga dégg sëriñ bu baax bi di wax ahadu habli afdala tawxiid. Nga dégg sëriñ Tuubaa di wax ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma tawxiid bu dëgër. Bu ñu waxee tawxiid mook pas-pas benn la. Yàlla nañ ko sunu boroom defal, ndax sëñ Tuubaa bu ñaanee ñaanalul boppam, ñaanalil na jullit ñépp ba muy wax irham jamiyal wara. Bu ñëwee ci sharia nag dina leer, mooy waxtu wa nga xamante ne Jibril ñëw na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj lan mooy lislaam, te mu indil ko juróom benn ponk yi. Bu njëkk bi mooy lan? An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'minu bil qadari xayrihi wa sharri. Gëm Yàlla, Gëm malaayka yi, gëm téere yi Yàlla wàcc yépp ci yonent yi, gëm yonent yi sunu borom yépp, gëm bis ba nga xam ne mooy bis ba nga xam ne beneen bis du ci tegu. Duñ ko wax yowmal aaxar, waaye yowmal aaxir la ndax bis tegootu ci. Nga gëm ne it dogal bu la dal ci kaw suuf, moo xam mu neex moo xam mu naqari, sunu borom la ko teg, nit tegu la ko. Te it ñu toll ci jamono joo xam ne léegi lu dalati nit rek, nit ma ngay riir ne diw moo ko ko teg. Ala gëm Yàlla, ala pas-pas. Moo tax loolu it mi ngi teguwaat ci gannaaw ba nga waxee ñaari baatu seede yi, mooy ba nga waxee shahaadatu an laa ilaha illa allah, nga waxaat wa anna muhammadan rasulullah. Diine ji ca lay taxawee. Loolu lu muy tekki mooy firi nga xamal sa bopp ne Yàlla moo la bind, Yàlla rek mooy bindkat bi. Boo ci jógee nga gëm ne it kii wërsëgal jaam yi ci kaw suuf, ki la doon wërsëgal ba nga nekkee fii, kooku moo lay wërsëgal ci kaw suuf, kooku it moom moo la mënal. Nga dégg Yàlla di wax ci alquran wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Nga gëmaat it ne lépp lu la dal ci kaw suuf, na nga gëm ne loola sunu borom moo la ko teg, kenn tegu la ko. Xul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Kon gëmangoogu nit ki war na di ko bàyyi xel. War nga it bàyyiwaat xel li Yàlla wax ci alquranul karim, fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun, ci suratul Araf. Ma ciy indi tuuti xissa ba nit ki mën a xam àppam waxtu woo xamante ne jot na, maanaam dana fi bàyyi ko, ndax àddina Yàlla daf ñu fay jaarloo ngir ñu liggéeyaat lu ñu mën a delloowaat fa ñu njëkkoon a dëkk muy àjjana. Seydina Suleymaan bis toog na ak benn wasiiram bu ñuy wax ministre am. Ba ñu toogee di waxtaan, malakul mawtu wàcc jàkkaarloog Suleymaan di wax ak Suleymaan, waaye bëtam yépp mi ngi ko bàyyi ci ministre bi di ko xool. Ba malakul mawtu delloo, wazir bi wala ministre bi dafa laaj Suleymaan ne ko waaw, sa gan gi doon waxtaan ak yow man de jaaxal na ma, yéem na ma it. Suleymaan ne ko lan la la yéeme? Mu ne ko man damaa gis li muy waxtaan ak yow lépp mi ngi ma bàyyi xel di ma xool, loolu rek a ma jaaxal. Ndike malakul mawtu bi moom itam am na as njaaxle. Jaaxle bi mooy lan? Moom dafa wàcc ngir jël si jëmm wazir bii di wax, waaye place ba ko sunu boroom waroon a war, place ba ko sunu boroom waxee mu jële ko fa, maanaam fekku fa wazir bi, mi ngi ko fekk fii ci dëkk bi Suleymaan nekk. Looloo ko yéem moom itam, te ñemewuta jël bakkan bi fii mu ko fekk ci place bi, ndax ñoom ndigal nañuy doxe. Bu ñu fàtte ne sunu boroom moo ñu waxoon ne malaayka yi kat laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Looloo yéem it malakul mawt. Kon ñaar ñëpp kenn ku nekk yaa ngi yéem sa morom. Ba malakul mawt demee, ndax mënut a jël bakkan bi, ba jëmm ji di wazir bi laaj Suleymaan ne ko waaw, jëmm ji mooy kan? Mu ne ko kii kat mooy malakul mawt. Mu ne ko kii de bu soobee Yàlla fii la may noppee gisee. Mu génn ne ma ngay daw dem ci dëkk ba nga xam ne fa nañ war a jële bakkanam. Ba mu yeggee ci dëkk ba, malakul mawt doog a jël bakkanam. Kon gis nga bu alquran di wax ne xul innal mawta lazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Kon ma nga doon daw dee, ndike ma nga jëm ca dee. Kon moo tax nit ki war na di bàyyi xel bés bu set ne it dogal bi ak kañ la ak fan la ci loxo sunu borom la nekk. Yàlla na ñu fekk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci jagle gi nga xam ne pas-pas bu rafet bu dëgër bi tax ñuy wax pas-pas, nga xam ne warees na di ko bàyyi xel ba nga xam ne jëmm ji borom pas-pas la, ñu tudde ko aqidatun rabbaniya, pas-pas boo xam ne Yàlla dong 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 la, Yàlla dong la ëmb. Jëmm ja yor pas-pas booba nees koy xàmmee moo di doo ko gis mukk mu woyofal jëmmu doomu aadama di ko doyadal. Te bu ñu fàtte ne Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxoon ne ab jàmbur bu ko xeeb, Bu ko tooñ, bu ko yab. Te it gis nañ jamono ji ñu toll, ku nekk foog nga ne am nga sañ-sañ ci nit di ko wax waxin wu ñaaw, wala foog ne yow sa bopp yow nañu dénk jëmm ji, te ab taalibe mës ta mel noonu. Kon war nañuy delloowaat di delloo si waat sunu xel bu baax ci la fi sëñ bi bàyyi woon. Sos nañ fi nag yu bari ay ëskëy. Sëñ Tuubaa daawul wax ñuy waxi ëskëy. Sëñ Tuubaa bu waxoon ba noppi rek jëf rek a ci tegu. Cheikh Ibrahima Fall wone na ko. Ñaareel ba it, doo gis jëmm jooju yëpp mu mën a tooñ. Ki yore pas-pas bii ñuy wax pas-pasu rabbaniya du mën a tooñ mukk, duñ ko tuumaal it tooñ. Te it du jàpp ne doomu aada yi moo leen gën ciw askan, du jàpp ne doomu aada yi moo leen gën ciw sant. Wa ala aaya inna akramakum indallahi atqaakum. Moo tax Bilaal bañ koy xeeb muy nodd, arab ya jóg di taxaw naan yow Bilaal ni ngay nodd yaa ngi mel ni baaxooñ buy sab. Waaye Bilaal tontuwu leen, ndax Bilaal jànge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Moom jëfut tontuwut te mënoon naa tontu. Yaaya Yàlla it Bilaal jànge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuha allazina amanu quulu xawlan sadida. Bilaal loolu lépp jàng na ko di ko jëfe nag teg ci, waaye moom ba tey tontuwut. Loola tax na Bilaal tontuwut, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tontul. Waaye ba muy jël tontu la it ma ngi ko jële ci sunu boroom. Sunu boroom moo ne ko xamalal kooku di xas Bilaal ci nodd googu muy nodd, ngir moom baatu arab bi daa xaw a diis ci moom ba mënta wax siin bu tooy, siin la koy wax, mënta wax ashhadu, ma ngay wax asadu. Nee ko siin bu wow boobu muy wax sunu boroom defal na ko siin bu tooy. Kon lislaam a ngi nii nga xam ne xeebeel amu ci. Bu xeebeel amoon kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla du ko jox ndigal ci mu tànn Seydina Bilaal. Ñu jàngewaat ci sunu sang bu mag bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu daan toog ak masaakiin yi, kenn réerewul ne jàkkaam ji nekkoon Madina lu ëpp 700 ñu ñuy wax masaakiin ña nga fa, amuñu fu ñu dëkk, fa nañuy fanaan. Ku daan ñëw aajowoo yonent bi, boo jógee ci dëkk te xamoo yonent bi, boo ñëwee da ngay laaj mbooloo mi toog ala yonent bi, ndax toroxlu gum doon defal boppam ak yemoo gu muy won nit ñi, noonu lay yem ak ñoom. Ba bu nit daan jóg bëgg ko jox place, da koy wax déedéet, toogal, bàyyi ma ma toog fii, ndax bëgguma ràññiku ci yéen. Yonent bi li mu fa bëggoon a jàngale moo di lan? Jamono ngi ñëw, nit ñaa ngi jël diine foog na ñoo moom diine, te diine sunu borom ma ko moom. Yàlla moo ñu wax inna diina inda Allahi l islaam. Waaye léegi dañ koy wutal fu mu war a dëkk ak fu mu warta dëkk. Kon nag war naa am ñu doon jullit ak ñu warta doon jullit. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu xamaloon ñu ne lislaam ba muy dikk dafa tumuranke, buy dellu it dafay tumuranke. Am boroom xam-xam nuñ ko firee, jaa al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa Tuuba lil ghuraba. Tumuranke gi nag nit ñi dañ koy yéem, foog ne mooy lislaam dina dem ba fay. Lislaam du fay. Xam bu sunu boroom taal yonent bi jaar fi, sëñ Tuubaa jaar fi, wa biyee jaddidi sabil bi laa idan aw alami, kooku moom dootul fayati mukk. Moo kon nu muy fayee? Ña foogoon ne woon ñoo yoroon diine ji ñooy mujj bàyyi diine ji di wut leneen lu ñuy mbubbee tudde ko diine te du diine. Yàlla jël yeneen i jëmm yu ñu xeeboon, musuñu leen xam ci diine, ñu yor diine ji ko yëkkati ba ca kaw. Loolu misaal mi doy na ci sëkk. Boo ñëwee ci xaddis mi nga xam ne ginnaaw alquranul karim xaddis moo ci gën a am solo. Bu ñëwee ci xaddis ñi ko bind muy Buxaari ak Muslim, jegewuñu arab sax, jegewuñu benn yoon arab, laaluñu ci arab. Kon loolu war na yéem doomu aadama yi. Te it buñ génnee alquran rek xaddis a ci tegu. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay ñaan ne yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan ahyini miskinan Wa amitni miskinan waxshurni fi zumratil masakin. Loolu mooy lan? Yow Yàlla, miskin yi nga xam ne ñoom laa nekkal, maa ngi lay ñaan yow sama boroom nga may ma bu may dund àddina ma nekk ak ñoom ci nekkin wu rafet. Bu waxtu woo may faatit nag ma faat ma doon miskin ni ñoom. Ndax gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy war a génn àddina te nekk ci loxo Seydina Aïcha, muy jël ndox ak sagar ndax yaram wi daa tàngoon di ko fompal. Yonent bi lan la ko njëkk a laaj? Dane ko lan moo nekk ci kër gi? Mu ne ko juróom-ñaar dërëm. Mu ne ko demal nga sarxe ji ko ndax bëgguma faatu ñu ne kër yonent bi bàyyi nañ fi juróom-ñaari dërëm. Mu ne ko xaaral ba ci kanam ndax sa yaram wi daa tàng. Mu ne ko jógal nga dem sarxe ji ko. Kon miskin bi yonent bi doon woote ci boppam lu mu gëmoon a gëm la. Moo tax ba sëñ Tuubaa ñëwee tudde boppam Xaadima Rasuul, mooy mu gëm loolu, bañ na ko ba mbubb moom daan sol ñi ko xamoon nee nañ amul poos, ndax ku yor poos ku nekk danga ci tàbbal xaalis. Kon woyof foofa la yem ca aqida bi it Yàlla nañ ko sunu borom def. Am na beneen aqida bu ñu tuddee aqidatun saabita, pas-pas boo xam ne dara mënu koo yëngal, mooy la sëñ Abdullah doon wax ëkk. Te taalibe bu nekk dangaa war a doon ab ëkk dëgër loolu la, kenn dara mënu la fee jële. Waaye doon ngëndal lu ñëw jële la fi, loo gëm bu kenn ñëwee wax la nangam nga jóge fi, bu kenn ñëwee indil la nangam nee na lii laa dégg nangam ak nangam ci téere sàngam nga jóge fi. Ab taalibe warta mel noonu. Sëñ Tuubaa daf ñoo indil lu wóor, tànnal ñu wóor, ku ñëwee da ngay ñëw ànd ak ñun rek, waaye mënoo ñëw jële ci lu ñu nekk. Pas-pas boobu nu ñu koy ràññee ci jëmm ji nga xam ne moo yor pas-pas bi, jëmm jooju da nga koy gis atte sunu boroom yi day yem ci moom dong, ndonte moom mooy xaadi ba. Bu atte sunu boroom dalee ci moom da koy nangu, bu dalee ci ki nga xam ne it du moom it da koy nangu. Li ma bëgg a wax foofu mooy lan? Atte sunu boroom yi amul ne kii mooy kilifa gi, amul kii mooy ndongo li. Boo demoon ci yeneen constitution yi da ngay gis ñuy wutal ab atte ñi nga xam ne ñoo féete kaw, di wutal atte ñi nga xam ne ñoo féete suuf. Alxuraan amul loolu, atte bi ñëpp ñoo ci yem. Te it nga nangu waxtu woo xam ne sunu borom dafa dal sa kaw nga nangu ko feeñal ko. Xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis ba nga xamante ne gumba gi ñëw na di waxtaan ak moom, fekkoon yonent bi yittewoo lool ña nga xam ne ñoom lañ doon tudde sanaadiitul Quraysh, doon waxtaan ak ñoom ba jàpp ne ñii dinañu tuub, ndike ñooñu sori nañu ak tuub. Gumba gi ñëw naan ko yow yonent bi xamal ma li la Yàlla xamal. Gumba gi di ko waxaat xamal ma yow li la Yàlla xamal. Yonent bi di waxtaan bañ a dog waxtaan wi nga xam ne ci la tàbbi. Ba mu noppee Yàlla dafa wàcc alquran ne ko abasa wa tawalla an jaahu al a'ma. Waaye yonent bi feeñal na ko, day woo gumba ga ba mu ñëw, muy Abdullah ibn Umm Maktum, di ko wax ne marhaban bi man fiihi atabani laahu salla atabillaahu atabani laahu taala. Maanaam maa ngi lay ndokkeel yow gumba gi nga xam ne Yàlla wax dëgg Yàlla gindi na ma ndax ñàkk gi ma la ñàkk tontu te yittewu woon ñi nga xam ne ñoom laa doon waxal. Kon yonent bi lii bu doon keneen da koy nëbb, ndax bari aana loo xam ne tey nit dana ko dal ñu ne déedéet nañ ko suturaal ndax kilifa la nangam ak nangam, déedéet nangam ak nangam. Alxuraan deful loolu, dafa wàcc ci saase daal di wax yonent bi lii nga def waroo koo def. Yonent bi moom it feeñal loolu ci saxaaba yi, woolu ko ba mu ñëw ci mbooloo mépp, mu ne ko yow de sunu borom day nee na nii ma def ci yow waruma ko woon a def, kon nag ma jéggal nag ma baal. Seydina Ali ñëw na ci xaadi ab juge boo xam ne mi ngi tuddoon Sharih, te ñu xamoon ko ci wàllu àtte ci jamono yi saxaaba yi. Seydina Ali mi ngi jote woon ak yahudi yi, ab juif, ci loo xam ne moom nañuy takk bu ñuy xeex. Ba mu ñëwee ci Sharih ba waxtaan ak moom, ba Sharih xoolee mbir yi ni mu war a demee yépp, gis na ne Seydina Ali moo tooñ, moomut it dirham ba dañoo yëkkatiwaat dirham ba delloo ko yahudi ba. Bu doon tey ñun ñii da ngay taxaw ne déedéet damay farak diw ndax sama mbokku jullit la nangam ak nangam, déedéet. Alquran ci boppam daf ñoo tere tooñ. Yonent bi ci at ajam mu mujj daf ñoo wax ne inni xaramtu zulma, ni ko Yàlla waxe, inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharrama fala tazaalamu. Bu leen tooñ, bu leen di tooñante.
Nga gis alquran maandu googu tax na mu ne i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Kon foo gis jëmm ñu ne la dafa maandu rek, na la wóor ne gëm Yàlla mi ngi ci moom, na la wóor ne jege na sunu borom. Moo tax gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne aksiru min zikri Omar, fa in zakartum Omara zakartumul adla, wa in zakartumul adla zakartumullah. Seydina Muhammad daana wax dee leen bëri lu ngeen di tudd Seydina Omar, ndax lan? Bu ngeen tuddee Seydina Omar tudd ngeen maandu ga nekk ca moom, bu ngeen tuddee maandu ga nekk ci Seydina Omar tudd ngeen sunu borom ma nga xam ne moom mooy maye maandu, mooy ki nga xam ne moo gën a maandu ñëpp. Màndarga yi nga xam ne nag maanaam foo gis pas-pas rek war na cee feeñ, maanaam lu ñuy tuddee ixlaas, mooy la ngay def nga yemale ca nekk ca yow dong ak nekk ca ak junni. Na nga ko doon defee ci guddi, bu dee bëccëg noonu nga koy defee, na nga koy defee ci jëm kanamu sëñ Saaliw noonu nga koy defee boo wéetee ci sa biiram néeg. Ixlaas boobu nag moo tax sëriñ bi bind ne jut lii bil ixlaasi wa tawfiqi. Ma ngay ñaan sunu borom ne ko yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ixlaas ak tawfiq. Kon ixlaas bu ñu bëggee xam lan la, mooy li nga xam ne mooy jañ ki nga xam ne moo yor aqida, moo koy puus ba buy liggéey du yëg ne intérêt am lay xool moom. Lan lay xool? Intérêt ñëpp lay xool. Gis nga sëñ Tuubaa ba muy ñaan waxul irham bayti, irham ahli, dafa wax irham jami al wara. Ndax Yàlla ba muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni wu ko ngir intérêt boppam, waaye Yàlla da ko yónni kaafatan linnaas ngir intérêt nit ñëpp. Moo tax boo ñëwee ci alquran lim ñuy njëkk a jàngal, boo ñëwee ci faatee nga xam ne bokk na ci faratay julli, yaa ngay jàng ihdina siraatal mustaqim, doo wax ihdini siraatal mustaqim. Ndax yow dong boo dëkkee ci koñ jub fa te ñi ca des jubuñ, da nga sonn, da nga wax police ñëwal guddi, da nga xuloo, da nga xeex, waaye ñaanal ñëpp jub, buñ jubee nga am jàmm. Moo tax jàmm ci la ñëpp xej. Moo tax nga dégg Sëriñ Tuubaa di ñaan moom itam di wax yow sunu borom ihdi jami'ana siraatal mustaqim, yow sunu borom ñi ngi lay ñaan nga jubal ñun ñëpp teg ñu ci siraatal mustaqim, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ki nga xam ne dafa yore pas-pas bi nga xam ne du jëf dara ngir jëmmam, mi ngi jëf ngir ñëpp, kooku ci boppam warees na koy xoole xoolin wu ama am solo bu lislaam santaane ñu di leen ko xoole. Gis nga Sëriñ Tuubaa bu daan wax njébbal nit di wax ne man de nangam ak nangam ci njébbal, danaan ko te Yàlla tax. Kon ixlaas ngoogu. Génne azaka da ko ciy tegal te Yàlla tax. Joxe àddiya da ko ciy tegal te Yàlla tax. Góorgóorlu ci sa sëriñ di ko liggéeyal da lay wax te Yàlla tax. Kon ixlaas ngoogu. Na nga neewoon Sénégal di liggéey, boo yegsee ci réew mi noonu ngay liggéey. Ba nga nee Sénégal yor diine, ba nga ñëwee ci réew mi noonu nga yore diine. Ba nga nee Sénégal ñu xam la ci njub, boo ñëwee ci réew mi noonu lañ la war a xamee. Kon ixlaas ngoogu. Sunu borom mi ngi xamal ne yomal xiyaam ñett ñi ñuy njëkk a àtte bokk na ci ashahid, ki nga xam ne dañ daan da doon xeexal lislaam ba faatu. Sunu borom nee na am na ci ñoo xam ne dañuy jóg taxaw ne ñoom kat dañ doon jihaad jëmale lislaam kanam, dañ doon jihaad ngir kalimatu laa ilaha illa allah. Yàlla ne leen déedéet, yéen ba ngeen doon jihaad da ngeen bëggoon rek nit ñi naan yéen jàmbaar ngeen, loolu rek ngeen bëggoon. Ni mbëru làmb yi mel, du ma moroomu diw, du ma moroomu diw. Te it nit ki bu mu réere ne noo am kàttan ci kaw suuf, bisa ngi ñëw da nga ñàkk kàttan te dootoo mënal sa bopp dara, nit ñi ñoo lay mënal. Mu am ci boroom xam-xam boo xam ne jàng na yori diplôme am, bu yomal xiyaamee sunu borom ne danaa ko dekkal, muy laaj sunu borom pay gi nga xam ne moom nga dencal borom xam-xam yi. Sunu borom nee ko loo defoon ci sa xam-xam, mu ne ko dama doon jàngale, dama ci doon def nangam ak nangam. Sunu borom nee ko déedéet, lépp da ngaa bëggoon ñu naan yow a yow a rek. Ku la contredire ku nekk, ku la wuute ku nekk, nga naan li mu wax du noonu, man nii laa ko nangam, comme di xew ci sunu jamono ji rek. Nga xam looloo tax ñuy jàng werante, toog ci jotaay Ne nii laa ko déggee, nangam ak nangam, nii nañ ko waxee, lu mel noonu ba mu jeex. Te yonent bi nee na képp koo xam ne bàyyi nga werante ngir sama jëmm ji, danaa la tàbbal àjjana yowmal xiyaam, ndonte yow sax yaa yore dëgg. Jàngkatu alxuraan a ngi nii, sunu borom nee na bu yombal xiyaamee day jóg taxaw ne sunu borom yow yaa diggoon ne alxuraan dina rammu nit, ala alxuraan jama doon jàngate mokkaloon ko te wattu ko. Sunu borom ne ko da nga ko jàngoon ngir di ko wucce poñetu àddina rek, ñu naan yaa mën a jàng alxuraan, ngay wër rek fu nekk nga dem dajale fa xaalis. Kon jàngoo woon ngir sama jëmm ji, waaye da nga ko jàng woon ngir loo am. Borom alal a ngi moom itam bokk na ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kuy ñee ku nekk na nga ñee borom xam-xam ak borom xaalis. Borom xam-xam boo xam ne ma ngay jëfe xam-xamam nag, borom xaalis boo xam ne ma ngay jël xaalisam di ko jëfe ci yoonu sunu borom, te yàlla dong la bëgg ak payam. Waaye kii nag moom day indi xaalisam, sunu borom dekkal ko, mu ne ko sama xaalis ba nga xam ne ci laa doon defee nangam, lu ñu woote ma def ci. Sunu borom ala payu jëf jooja. Sunu borom nee ko jëf jooja ba nga koy def da ngaa bëggoon ñu naan yow yaa fi ëpp xaalis dong. Ña nga war a may mayoo leen, yaa ngi gis ku am ni yow nga yëkkati sa xaalis bu dul jeex may ko te bàyyi miskin yi. Yaa ngi bëgg toujours ñu de la tagg fu jataay am rek ñu di la fa tagg. Bu doon du yow, bu doon du yow. Foo romb ñu ñëw nuyu si la, yow waratoo nuyu kenn, yow yaa nga ca kaw. Te yaa ngi fàtte ne yaa ngi war a tàbbi si suuf. Te la la yàlla jox da la ko dénk. Te buñ fàtte ne sëriñ bi dafa waxoon ne ab murit du yore dara, waaye dara du ko moom, dara du ko tàrdel fenn. Loolu luñ ciy dégge moo di xaalis waru koo soppi, moom moo war a soppi xaalis. Màndarga yi ngay xamee ne jëmm ji nag am na ixlaas, li muy def yàlla doo nga tax, bokk na ci nga gëm ne yàlla moo la bind moom kese, te it nga gëm ne it nit ñi mën a luñ la dara loo xam ne yàlla dogalu ko ci yow. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne bu doomu aadama yi yittewoo nit ñi, bàyyi fi nit ñi te dem yittewoo sunu borom. Gis nga Sëñ Tuubaa ba muy sanc dëkkam ba Tuubaa, lam fa ñaan sunu borom moo di alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Ba muy sanc dëkkam ba Tuubaa, loolu la ko sanc mooy lan? Yow yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii nii nga xamante ne noonu nga ma may ma sanc dëkk bii, nang ma may képp ku fi dëkk si ku mën di doon ku nekk nay xam faratay sunu borom, nay xam sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñaata nit ñoo fa dëkk te xameetuñu seeni farata ak seeni sunna? Waaw, dëkk bu dee dëkku sëñ Tuubaa la boo xam ne yàlla taxoon mu sanc ko, nga ñëw dëkk si fa, yemoo ci ñàkk xam say farata ak xam say sunna, waaye yaa ngi cay dolli geneen fitna di wax ne murit warta jàng, te doo ko wax mukk ba indi ab dalil teg ne lii la ci sëñ bi wax ñàkk a jàng. Bu fekkonte ne ñàkk a jàng mooy taxawal murit, sëñ Tuubaa du jàngal ay doomam, waaw wala déet? Bu fekkonte ne ñàkk a jàng ay tax a doon murit, sëriñ Murtala yàlla nañu yàlla taas ci leeram du taxawal ay école. Kon ala baatu iqra, iqra ba yàlla waxoon yonent bi, te sëñ bi ñëw ne dafa ñëw ngir leeral yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu ne déedéet, léegi kay lu murid di def wut xaalis kese. Waaw, boo xamul say farata, xamul say sunna, noo amee xaalis baax na. Te lislaam xamul nag noo amee xaalis baax na. Lislaam xamut it ne xaalis dees koy lijjanti. Ku lijjanti xaalis ku nekk sunu borom dana la lijjanti yowmal xiyaam. Xaalis dees koy ñaq, da ngay liggéey di ko ñaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmm ju am kàttan ñëw na di yelwaan, yonent bi xool ko dara sikkul ci moom, mu ngi yore ay bët, doon jàmbaar, toll ci ndawam. Yonent bi ne ko ma lu la dal? Mu ne ko dara. Mu ne ko dangaa patta? Mu ne ko déedéet. Dangaa làggee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xam nga simiñ? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demal jëlil ma simiñ. Waa ja dem jëli simiñ, foog ne yonent bi da koy yónni. Yonent bi ne ko demal ca àll ba nga wut matt. Mu dem ci àll ba gor matt mu bari yenu indi. Yonent bi ne ko demal ca marché ba nga jaay ko. Mu dem ca marché ba jaay ko. Mu ne ko del def nii bés bu set, demal nga yóbbu ko ci sa njaboot, di leen ko jox, di leen ko dundale. Keroog la bàyyi yelwaan. Waaye ñun tey sunu jamono jii ñooy influencé yelwaan. Da ngay gis ku dara dalut muy yelwaan nga di ko jox. Kon nag yow mënatoo wax ni ñii di yelwaan nangam ak nangam. Ki dem bay yelwaan dafa war a fekk mu am lu manqué ci moom te mënatu koo dabati, nga war koo taxaw dimbali ko. Kon Loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha mës na koo laaj aaya alquran bi nga xam ne moom nañuy wax walazina yutuuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim rajiun. Mu ne ko ndax mooy ñi nga xam ne dañuy sàcc ba noppi tiit, ndax mooy ñi nga xam ne dañuy def naka nusus noona ak soxna yeneen ba pare tiit, wala mooy ñi nga xam ne dañuy naan sàngara ba pare tiit? Aïcha mooy laaj lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàng, ndax aaya bi da koo jaaxal, ndax Yàllaa ngi wax ne ñi nga xam ne dañuy joxe ba noppi boole kook tiit, dañuy def ba noppi boole kook tiit. Mu ne ko déedéet, mooy ñi nga xam ne ña nga ci santaane sunu boroom yi seen kéemtalaay kàttan, buñ ko defee ba noppi ña ngay tiit di xalaat ndax Yàlla nangu na ko wala Yàlla nanguwu ko. Waaye nag yonent bi tegu yemul ca loola, waaye ma ngi ko tëje nee ñooña kat dañuy góorgóorlu di njëkkante ci lu baax, ulaayika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laha saabiquun. Loola ci pas-pas bi ñu wax nii sànq ba nga xam ne pas-pas bu dëgër la, nga xam dafa war a mel ni ëkk. Boroom pas-pas bi nga xam ne moom mooy lënkaloog ixlaas bi nga xam ne moom nañ doon wax léegi. Ixlaas bi moom dafa war toujours di jàpp ne moom mënut, Yàlla moo man, te du jëf mukk bay feeñal jëf ji, ma ngay gàttañ lu toujours ca la mu def. Kon lii lu muy gën a leere moo di yow mi nga xam ne dangaa nekk ci daayira, buñ la tegee poste boo xam ne dañ lay wax del collecté xaalis te nga ne Sëñ Tuubaa rek ngay liggéeyal, kon ngërëm loolu mën nga ko am ci collecté boobu rek. Buñ la waxee del ubbi bureau bi waxtu sàngam ak waxtu sàngam, bul ne joxuñu ma poste sàngam, waruñu ma woon a jox lii, bu dee ngërëm rek ngay wut. Kon borom ixlaas du xalaat mukk daraja ja nga xam ne moom lañ koy wutal foofa. Melul ni mbiru àddina nga xam ne ku nekk da ngay bëgg nekk ca kaw, sa moroom nekk ci suuf. Mbiru lislaam foo mën di nekk rek am ngërëmu suñu borom. Moo tax Yàlla doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ne yéefar yi nee nañ yow Seydina Muhammad sa diine ji bëgg nañ cee dugg, lenn rek moo ñu jaaxal mooy ñu ñàkk ñi baadoolo yi nga xam ne ñoo nekk sa wet, boo leen dàqee rek ñu ñëw. Ba Yàlla wàcce alquran wala tatrudi lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Bu leen dàq de ñii, yow yonent bi li nga bëgg moom nañu bëgg. Kon ab jullit ak moroomam ak taalibe ku moroomam buñ bokkee ànd bëgg sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi rek, lenn seen diggante waratul dox seen diggante ba nga xam ne dinañ mën a xàjjale ko. Kon léegi yow luñ la jox rek nee la lii ngay liggéey te yaa ngi koy liggéeyal sëñ bi rek, xool ci ngërëmul sëñ bi rek ak lu mu mën di doon, ngërëmul sëñ bi doon la fekk. Xoolal sunu yaakaar muy xaadim rasuul, ba mu ñëwee xaadim mooy lan, serviteur la jël, waaye lépp loo xam ne góor Yàlla yi amoon nañ ko am na ko ci. Ñëwul rek tàmbali fa nit ña war a tàmbalee, ci xaadim gi la tàmbalee di liggéey ba ñeewatul kenn, góor Yàlla yépp ñoo ko mujj ñee. Loolu it ci ixlaas la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis tuuba li abdin axizun bi anaani farasi fi sabilillahi ash'asu ras mughabbarun qadamaahu in kaana fi saaqati kaana fi saaqa wa in kaana fi lxarasati kaana fi lxarasati, ci Buxaari. Loolu mooy lan? Yonent bi nee na nit a ngi nii, waxtu woo xam ne jullit ñi ñi ngi xeexal lislaam, buñ ne ko demal fee di tànq ndox di jox soldaar yi, moom day yem ci loolu yiil rek di ci wut ngërëm. Buñ ne ko demal taxaw fee ci buntu bee, wala demal taxaw ci buntu sàngam, wala demal taxaw ci yoon sàngam di xool kan mooy ñëw, ca loolu rek lay taxaw di ci xalaat ngërëmu sunu borom. Du xalaat lu tax joxuñu ma jaasi, lu tax neewuñu ma nangam, lu tax jiitaluñ ma, nañ jiitala diw. Kon lii luñ ciy dégg mooy sunu jamono ji ñu toll, lépp loo xam ne bëgg nañ koo doxal lu nekk, bu ma xëyee bëgg a doon njiit, kii bëgg a doon njiit, kañ lay dox? Kenn du dox.
Waaw, fas buy dox am na tànk kanam, am na tànk gannaaw. Buñ ci bàyyi woon tànk kanam yi rek du dox, buñ fi bàyyi woon tànk gannaaw yi du dox. Faaw ñeenti tànk yëpp di ànd dox bi mën a am. Kon doomu aadama it noonu la mën a dunde ci kaw suuf. Moo tax Sëriñ Tuuba liggéey na ci liggéey bu am solo. Nit daana ñëw ñu présenté ko ne ko kii kat lii lay liggéey, sëriñ bi bàyyiloo ko la mu doon liggéey, liggéeyloo ko leneen. Nit daana ñëw mës sa xam ci liggéey yooyu dara, sëñ bi liggéeyloo ko nangam, ne ko ëwal ma nangam ak nangam. Loolu am njàngalin la buy génne rëy ci sab xol, buy génne na ndike doomu aadama fi mu mën a amee ngërëmu sunu borom bari na. Kon aqida bokk na ci li nga xam ne dina ko dundal ba mu dund, mooy lu ñuy wax awaamir, mooy lu ñuy wax ndigal. Ndigal loola nag moom la Yàlla tagge malaayka yi ba Yàlla wax ne laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi yaamaluun. Ñoom du ñu jiitu ci Yàlla ci dara, Yàlla day wax defal rek, malaayka yi daal di def. Gis ngeen Iblis ma nga xam ne daa ñàkk def menn ndigal, ñu génne ko, tudde ko Iblis. Waaye nag guddal nañ aw fanam nag ba yombal xiyam, waaye it safara lay tàbbi. Waaye nga xool jullit bi bu gëmee sunu borom mi ngi xaar waxtu wu tuubee mu jéggal ko, waaye ci saasa rek sunu borom du dal ci kawam. Kon ndigal lu ama am solo ci doomu aadama la, ba Yàlla yi tagg malaayka da leen tagg ngir dégg ndigal, ngir di jëfe ndigal. Bi Yàlla yi tagg yonent it mi ngi leen tagg ci ne wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Loolu la taggee yonent yi nga xam ne Yàlla da leen mës a yónni. Waaw, diine jooju nag nga xam ne moom nañuy wax te Sëñ Tuubaa jàngale ko, tudd al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Ñett yooyu mënoo koo wéral mukk lu dul ndigal. Yàlla day wax nii nga koy defe, lii waroo ko ni defe. Kon ndigal mooy mottali diine ji nga xam ne moom la Yàlla wax zalika diinul qayyima. Ba Yàllay woo jullit ñi nga xam ne nag jaayante nañoo Yàlla pas-pas, Yàlla wax leen yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Kon ñun ñi nga xam ne fekkewuñu yonent bi, fekkewuñu ña topp ci yonent bi, te Yàlla boole ñu ulul amri yi nga xam ne ñoo ñuy jox ndigal ñuy jëf, ñu mel ni sëñ Touba ba yegg si sëñ Saaliw mii tey. Kon gis nga Yàlla ni mu joxe ndigal, ni mu ko joxe cër ci lislaam. Luy dox lu nekk ci lislaam ndigal a koy doxal. Ba ci mbiru àddina yu néew yi, ndigal ku ko wàcc ku ne xam nga liy dal sa kaw. Réew mu dox mu nekk ndigal mooy tax mu dox. Kon nag rawatina nag lislaam ji nga xam ne moom la ñuy mbubbewu. Moo tax ngir ndigal am solo gi mu am solo ci jullit, moo tax Yàlla di moytandikuloo jullit ñi nee leen fal yuxaziru lazina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla nañuy góorgóorlu bay bañ di wuuteeg li nga xam ne mooy ndénkaane yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen digal. Ku ko ci wàcc kat fitna dina la di nga jur dina la jural fitna, te it ñaareel ba it mbugal mën na la ci fekk moo xam ne àddina la ak àllaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xoolal ba Yàlla tànnee xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk ci xeet wi nga xam ne mooy xeet wi gën. Bi Yàllay wax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yemul ca loola dong de, ta'muruuna la indi bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Kon ndigal a ngoogu, dañuy nangu di diglante, nangu it di ko nangu. Moo tax Yàlla dañuy wax ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabri. Ndax kenn ku nekk xam nga ne ndigal neexut, waaye boo ko jëfee rek bu yàggee dina togg sa xol bi ba sa xol bi nàmm, ni ko sëñ Tuubaa doon waxee, dee leen nàmm xolu taalibe yi. Xolu taalibe li koy nàmm nag mooy ndigal, ndigal kese. Kon di jëfe ndigal tax na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci jox misaal ci ku ñuy tuddee alxaarisa. Xaarisa, yonent bi dafa dajeek moom ne ko yow xaarisa, yonent bee ko yar, nga xam daa yàgg di topp ndigal di bàyyi li nga xam ne moom la ñuy tere. Yow xaarisa, nan nga fanaane? Mu ne yonent bi maa ngi fanaane doon jullit bu wër, am pas-pas bu dëgër. Yonent bi ne ko ah, lu mel noonu de daa war a am màndarga, waaye màndarga sa pas-pas boobu nag mooy lan? Mu ne ko dama Bàyyi àddina ba set wicc, ma sama bakkan amatu sax ab jeexital. May fanaanee guddi di naafila, di jàng alxuraan. Bëccëg yu bari dama koy woor ngir xeex ak sama bakkan. Moo tax mujj gi bu ma taxawatee rek di julli rek, day mel ni maa ngi gis waa àjjana ci biir àjjana nañu nekk ci xéewal ya, maa nga gis waa safara ci biir sawara nañ leen di mbugale. Lu ko ci yonent bi tegal, dane ko arafta falzam ñetti yoon. Kon nag mos nga li nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci nit ki, yegg nga, kon saxal ci loolu, bu ko bàyyeeti mukk. Moo tax bokkoon na ci pexe tubaab bi, bañ gisee ne ñoom ña ngay pexeel sëriñ bi te mënatuñ ko pexeel, ñu ne kon nag nañ koy soril jëmm yi. Benn tubaab boo xam ne xalaat na ne jëmm ji bu ngeen ko bàyyee, ku mu defar ku nekk dana mel ni moom. Mu ne kon léegi nu ñuy def ngir xeex loola mooy dañuy fexe ba wut ab dëkk boo xam ne lépp dafay nekk foo yeeg nangam ak nangam yi nga xam day wàññi pas-pas bi nga xam ne moom la taalibe bi yoroon, day wàññi ko. Kon gis nga pexe tubaab bi bokk na ci loolu. Waaye sëriñ bi lu mu defar lu nekk sori na ak lu ko mën a yàq, sori na, làq na ko foo xam ne yàq newu fa. Moo tax loolu it dinañ ci déggee lu ama am solo. Ginnaaw Xaarisa moo meloon nii, bu ñëwee ci sëriñ bi nga xam ne moo di Xaadim Rasul radiyallahu anhu, yegg na ci daraja ji ba noppi, waaye it Yàlla defalaat ko muy defar ay nit ñoo xam dañuy defar ñeneen ba yomal xiyaam. Mu feddali ko ci ñaanam ja muy wax: wa hab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadim. Kon loola lépp mi ngi tegu ci zurriya yooyu, bu ñëwee dañuy nangu di topp ndigal. Ndigal ci la sunu boroom tagge Seydina Ibrahim ba muy wax ne wattaxaza allahu Ibrahima xalila. Bañ laajee Seydina Ibrahim moo lu tax Yàlla jàppe la xalil, lam njëkk a wax ne dafa wax ne ndigalu sunu boroom yi boolewuma kook lenn, bokk na ci. Ñaareel ba it nee na li nga xam ne moom la ma Yàlla wax ne mooy sama wërsëg ci kaw suuf, du ma ci xeex ak kenn, du ma ci xuloo kenn, ndax lu ma war a jot lu nekk danaa ko jot. Ñetteel ba moo di musuma reer, musuma añ lu dul damaa wut ca pénc ma gan guñ ma wàcc na ca pénc ma, ma ñaan borom ka nga xam ne ganam la, ma ne ko may ma ma añandoog sa gan gi. Kon ndigala ngoogu gis nga Seydina Ibrahim Ismail ba ko Yàlla di tugg, ba ko Seydina Ibrahim waxee ne damaa gis ne dama lay rey ci saase, naan ko nag loo gis luy sa xalaat, mu ne ko yow sunu boroom lépp lu mu digle lu nekk xalaat amu ci. Waaw, dana ko yow sunu boroom wéyalal li nga xam ne moom la la Yàlla digal. Kon Xaadim Rasuul ci ndigal yooyu moom la saxal, wéyal ko ba nga xam ne ndigal yooyu waxtu wu ci murit bi jàppee dina ko jural njariñ. Benn misaal doy na ci sëkk. Jëmma ngi nii dafa tàggu waajuram ne ko man de damay yegg ci sëñ bi jokk ci moom muy Sëriñ Tuuba. Ba mu ñëwee ak fa mu toll, la ko sëñ bi defloo moo di nekkal ci jàkka ji di fi nodd. Ba mu delloo ci waajuram ba mu ne ko lu la sëñ bi defloo, mu ne ko sëñ bi di daf may noddloo. Looloo xaw ko metti lool. Mu wooluwaat ko, mu ne ko sama baay daf maa woolu, mu ne ko demal. Ba mu yeggee baay ba wéradi, mu des fa ba ci kanam baay ba faatuwaat ci liggéey, mu dellu si waat ci sëriñ bi. Bi mu dellusee ci sëriñ bi wax ko, sëriñ bi ne ko dellul ci jàkka ja ngay nodd. Ba mu noddee ay fan, sëriñ bi woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko sunu borom tàbbil na sa waajur wi àjjana ci sa nodd gi ngay nodd. Kon ndigal ci boppam moo tax mu yegg foofa, du nodd gu mu noddal boppam, waaye ndigal lu ko sëriñ bi jox. Kon ndigal noonu lay jëriñee doomu aadama bi. Moo tax bu Sëriñ Tuubaa di wax ne wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darar, ndax yonent bi dafa waxoon ne xayru naasi anfaahum li naas, ki gën a baax ci nit ki mooy ki ëppal nit ñi njariñ. Kon njëriñu Sëñ Tuubaa nii la tasaaroo, nii la amee solo ci taalibe bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñuy wax Xuzayfa, pour wax lañ maanaam ndigal ni mu amee solo ci taalibe. Jamonoy xeex bu ñuy tuddee al ahzab, ghazwatul ahzab, Mu doonoon jamono joo xam ne dafa fekkoon mu doon jamonoy sedd. Jullit ñi ña nga xiif ba ñenn ñi sax mënuñoo toog, dañoo tëdd seen biir ndax xiif, mënatuñoo taxaw. Xuzayfa nee na yonent bi mu ngi woote di ma wax ne kan mooy dem ci yéefaru Quraysh yee indil ma seen xabaar ba ma xam nu ñuy mën a dajeek ñoom, nu ñuy xeexeek ñoom, yan pexe dañuy def. Kenn ku nekk boo sañoon yonent bi du la woo, du la jox ndigal ndax sonn nga. Xuzayfa nee na man sër bi ma yore daanaka sax muur samay wóom ndax gàtt, mi ngi sedd ba mënumaa yëngu, mënumaa dégg bu baax. Nee na yonent bi jóg nee ma yow Xuzayfa, jógal nga dem indil ma xabaaru ñee muy Quraysh yee, damaa soxla xabaar yooyu. Nee na ba ma jógee taxaw yëgatuma xiif, yëgatuma sedd, boole kook fit te damaa ragaloon. Kon gis nga ndigal li muy def ci doomu aadama bari na. Kon moom dem na, kenn xàmmee ko te mi ngi dajeek ñoom te kenn wax ko looy wut fii ak yow yaay kan ci jullit ñi nga bokk. Nee na dem naa ba gis Abu Sufyaan, nga xam dem naa ba bëgg jël sama jaasi rey ko, waaye ginnaaw ndigal la ma yonent bi joxoon ne ma demal seeti fañ toll rek, wax ma reyal kenn, moo tax ma bañ koo rey. Kon taalibe it war na bu ko sëriñam joxee ndigal muy yem ca ndigal la te bañ a weesu ndigal lay tëj. Kon ngir jeexal dañuy xool ne Sëriñ Tuuba waxtu wi nga xamante ne bàyyi na fi ay ndénkaane boobu wàccagul liggéey te Sëriñ Mouhamadou Moustapha wóoyal ndénkaane yooya. Kon ndigal yooyu ci boppam tax na mu am solo waxtu wa nga xam ne kenn ku nekk xam nga ne jamono sëñ Modou Moustapha àddina xawoon na doy waar ndax dund gi metti woon na trop ba nga xamante war naa defar lu ñuy wax jumaa ji, war koo miire. Te it kenn ku ne xamoon nga ne gittax rek pour am ko ci jooju jamono ba mën a gittax rek jumaa ji fa mu nekk lu doonoon lu doy waar la. Ba ko nit ñi waxee nooy def ak lii, nit ñi nga xam ne kër gi ñu dëkk sax léeg-léeg foo toll di leen séen du ñu am gittax guñ ko mën a ràbbe ba mbaar ko ka bëgg. Lim leen tontu de nee na leen man de xawma gittax, xawma miir, xawma dara, waaye xam naa sëñ Touba. Kon nag taalibe bi noonu la war a jeexe ci ndigalu sëñ Touba, xam ne ndigal ci boppam dafa war a doon ci moom énergie boo xam ne mooy dundal li ñuy wax ab aqidaam. Kon waxtu woo xam ne rek taalibe bi ñàkk na ko muy ndigal yi rek na ko wóor ne léegi aqidaam mi ngi wàññiku, aqidaam mi ngi giif, lépp lu jógati lu nekk rek mën na laa fëkk. Kon nag ñi ngi yemale fii sunu waxtaan tey ñaan sunu boroom mu dimbali ñu, may ñu pas-pas boo xam ne li koy wéral lu nekk, li koy dundal lu nekk mooy ndigalu sëriñ bi. Yàlla mën na ko, yàlla na ko sunu boroom def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.